Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safo di seetaan Vision Média. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci topp beeg bàyyi xel bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm. Dañuy dem ca Kër Massar, fekk fa Binta Mécanicienne. Moom nag, jamono ji ñu àddu ngeen di teewlu, daal nañ koy placé sous mandat de dépôt. La nga xam ne nag moo ko daal di waral ñu jàpp ko ci lu muy niroog wàllum incitation ak li nga xam ne rek moo di association de malfaiteurs, maanaam daal benn cité boo xam ne ñoom jël nañu ko di ca daal di def lu bon ci li nga xam ne rek jot nañu ko, maanaam di jëfandikoo wàllum drogue. Mu mel rek boole nañ ko ci ñooñu nga xam ne rek jamono ji ñoo nekkoon foofee. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la, mu di rek association de malfaiteurs ak wàllum incitation ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne rek jàpp nañ ko ci jamono ji. Moom Binta, mu mel ni rek kon ñoom daal dañoo nekkoon ci appartement boobee doon fa suyee li nga xam ne rek moo di film porno, maanaam daal di sëy ci seen biir. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la ñeel ko, moom Binta mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci wàllum dépanner ak yu ni mel, ginnaaw ay micro yoo xam ne ay nit yàgg nañ ko dékk, muy wax objectif am ak bëgg-bëggam ci réew mi ak itam li nga xam ne rek moo di vision. Mu mel ne kon rek wax joojee safaanoo na lool ak li nga xam ne gis nañ ko aujourd'hui, muy loo xam ne nag jamono ji Sénégal yi bari ñu ngi koy àddu. Loole nag waral na ñii di brigade recherche bu Kër Massar jamono ji nag daal nañuy teg loxo moom ak quatre personnes wala sax cinq personnes yoo xam ne jamono ji bokkoon nañ ca mbir ma ngir rek di jëfandikoo loolee, waaye itam di nekk foofee di sëy ci seen biir. Loole nag waral na ñu teg leen loxo jamono ji ba jàllale leen, maanaam placé leen sous mandat de dépôt. Moom Bint mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool, mu nekk jeune waaye itam nekk amoon ambition ci liggéey bi nga xam doon na ko liggéey. Mel ni kon mbir mu ni mel daal xamuñu lan moo ko ci daal di dugal, waaye nag ci loole rek lañu ko daal di jàpp jamono ji, daal di koy placé li nga xam ne rek moo di sous mandat de dépôt, moom Binta Mécanicienne. Ñu jàll wax ci keneen, mu di Ousmane Sonko, tournée économique bi nga xam ne doon na ko amal ci région yu fasantikoo yi, fu ci mel ni Saloum ak Kaolack. Moom Ousmane Sonko di jano ak baykat yi ngir rek di wax ak waxtaan ak ñoom ci prix yi nga xam ne jamono ji bëgg nañ ko jaay seen gerte yooyee, ak itam bëgg a consommer li nga xam ne rek moom la ñu bayoon, maanaam daal bëgg koo jaay ngir mën a am bénéfice jëfandikoo loolee. Ginnaaw loolu nag Ousmane Sonko wàcc na foofee ca terrain ba ngir rek waxtaan ak askan ba fa nekk, ngir dalal seen xel ci lépp loo xam ne moo di rek ñu mën a consommer seen mbay moomee. Waxtaan na ca ak ñoom moom Ousmane Sonko. Mu nekk lu am solo li nga xam ne rek daal na koy def, muy acte bu am solo ñeel sa population, ginnaaw joytu yi nga xam ne gis nañ rek ñoom population ba ña ngi koy jooy ngir rek ñu daal di saafara seeni ay jàngoro ci nu mu gën a gaawee. Moom Ousmane Sonko nag, mu mel ne kon population boobu rek ba nu jooyee ba seeni rankoñ fer, ba nu gëstoo moom lañ daal di gis. Looy nag waral na ñoom cant ak ngërëm lañ koy wax, di ko njukkal moom Ousmane Sonko ci acte bi nga xam ne mi ngi koy posé. Mu mel rek lu mel daal la fësaloon avant muy nekk ci gouvernement bi. Loole nag ba tey rek daf koy wëyal di ko daal di fësal. Moom Ousmane Sonko daal nay dalal seen xel ci ne rek ci lu yàggul dara des na indi ay coppite yu yees ngir rek ngeen mën a daal di jaay seen gerte ci anam yi ngeen ko bëggee, ndax kat ci ay biir waxam ma ngay wax ne rek bu sañoon baykat bu ci nekk nekk milliardaire. Moom Ousmane Sonko moo ko daal di xamle, te itam loole la leen di ñaanal saa bu nekk. Mu nekk ay kaddu yu am solo yi nga xam ne moom premier ministre bu Sénégal bii di Ousmane Sonko daal na koy xamle devant les baykat ya féete ca wàllu googule. Jaa ngeen jëf.